Am naa si jàngat yu bëri nag, mais xam naa naa si mën a de manière ramassée.
Tout à fait.
Am na si juróom wala juróom-benn yi nga xam ne mooy si gën a fës. Bi si jiitu, le premier ministre wane na ni amuñu benn maîtrise, maanaam la justice daf leen échappé ñoom, maanaam ils n'ont aucune maîtrise sur justice nu muy doxee, naka lañ koy rendre, naka lay fonctionner, malgré que moom nee na gëm na te gis na ni y a des défaillances, am na ay tappalekat, am na caaxaan gu fa ne, waaye posé wul benn acte pour régler ko, alors que moom mooy chef administration. Loolu déjà moom lu may noté la ci biir discours am. Ñaareel poñ bi, damay noté ni dans son discours, le premier ministre prépare l'opinion ci benn plan de redressement, maanaam un plan d'austérité en réalité. Maanaam wane na ni fii réew mi toll aujourd'hui dafa mel ni amatul pexe.
Voilà, nii la kay, nii la. Gis nga, mbir da nga koy ñeme quoi. Boo demee bay opposé wu, da ngay ñeme nga dem opposé wu. Opposition kenn terewu ko ci réew mi, nekkul lu araam. Asalaamaaleykum sama gars yi, ziar naa leen, bégee naa leen, jox naa leen seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Cheikh Omar Diagne nee na, xam ngeen man moom samay wax jalu muus la quoi. Vraiment nee naa leen woon yàgg yàgg day taxaw fële di tiire ci kaw gars yi. Léegi nag instant bi gëm naa ne day doog a commencé nag jël ay responsabilités am, parce que émission bi nga xam ne moom la def démb, bi ma ko seetaanee dama ne ah, macha Allah, tey moom sawaay takk na fitam, jël na ay responsabilités am, bàyyi tappale yi nga xam ne ci la nekkoon. Mooy lan? Taxaw na taxawaayu opposant carrément, physiquement, moralement, mentalement. Ndax diglu ngeen waxu diabolisation yu bari yi nga xamante ne nii def na ko jëmale ko ci kaw premier ministre bi. Ci njëkk nee na gars yi dafa mel ne amatuñ pexe quoi, maanaam ñi fi nekk nii amatuñ pexe. Te li mu wax sax dafa bari, daf ci am yoo xam ne émission bi dafa gudd quoi, mënuma ko teg fii. Mais sawaay émission bi démb bi ma ko seetaanee, non vraiment, nee na gars yi amatuñ pexe. Nee na Sonko ak Diomaye maanaam amatuñ ay pexe daal, maanaam dafa mel ne daal dañoo jël réew mi ba pare te lañ dige woon mënuñu ko, léegi amatuñ pexe. Nga xam ne maanaam waa ji instant bi commencé naa lal ay plan, mooy fépp foo xam ne bu fa jaaree mën na jaxase Ousmane Sonko ak askanu Sénégal, mu essayer pour def loolu. Xool leen lii nii quoi. Mais nag man dama lay encourager quoi. Xam nga dama daa su ma gisee ku dal ci kaw Sonko sax damay génn pour dal sa kaw, mais yow lu tax ma lay encourager mooy làqatu gi nga xam ne moom nga doon làqatoo, mal ne ku bokk ci gars yi te bokkoo ci, maanaam làqatu googu, le fait que nga jël ses responsabilités nag pour taxaw jàmmaarloo gars yi, man loolu laa lay féliciter. Te nga continuer ci loolu, moo gën nga bëgg a wane ne yaa ngi ci suñu biir te musoo bokk ci suñu biir. Tappalekat dëgg-dëgg, li ma leen di yàgg wax rek, ku koy wër na la jàpp yow. Kuy wër ab tappalekat dëgg na la jàpp. Su ma amee leen loo xam ne mën naa cee participer ci li nga wax, mooy li nga ne gars yi dafa mel ni amatuñu maîtrise wala amuñu maîtrise ci ni nga xam ne noonu la justice bi di doxee, moo waral ñoom ñuy génn di dénoncer. Foofu su ma la ciy appuyer, xam nga la laa lay appuyer, mooy gars yi ñoom dañoo ñëw gëm ne justice dañ ko war a libérer, maanaam ñoom ñuy jëlal seen bopp seen ay décision, et cetera, et cetera. Mais déglu ngeen président Ousmane Sonko barki démb mu ne ay bu ma nekkoon, bu nekkoon man maay président.
Man ak man dong, Yàlla xam li tax new ma président. Bu doon man ak man dong, wax ji dina néew léegi ci réew mi, parce que ñi warul wax rek kay wax, ñi waroon noppi di raser les murs, ñoom rek kay wax fi mu toll nii.
Dégg ngeen premier ministre mu ne ay bu ma nekkoon président kon bari na yuy am nii du am. Bam ne bari na ñuy wax te waruñoo wax, su ma nekkoon président duñu wax. Parce que lan moo tax mu wax ko loolu? Mooy su fekkoon moom mooy président, affaire yi du demee nii. Xam nga président de la république bi fi nekk, ñun am nañ droit bu ñu gisul lu ñu neex si moom ñu critiquer ko. Mais tey ñun bu ñu critiquer président Ousmane, président Bassirou Diomaye Faye, président Ousmane Sonko mooy génn défendre ko ba pare dal suñu kaw. Moo tax léegi après ñun garaawul quoi, Yàlla baax na, ñu toog noonu seetaan. Mais bari na loo xamante ne nii mu ngi am te neexuñu ni justice bi di doxee. Man damaa gëm ni bu neexul woon président du am, mais justice bi dañ koy libérer, dañ koy bàyyi muy jëlal boppam, loolu yëpp baax na. Mais gis nga askanu Sénégal faluñu ministre de l'intérieur, Faluñu ministre de la justice, faluñu procureur. Yow président Ousmane Sonko, yaa nañu Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Ñu jël suñuy carte sànnil ko président Bassirou Diomaye ndax yow sa jëmm jooju. Yow ñu jël la def la premier ministre bu Sénégal. Pour man bokk affaire yii nii maanaam foofu ngeen nekkoon bay bu ngeen jéem faa jógee mooy ay affaire justice bi dañ koy bàyyi. Kenn neewu leen ngeen téye justice bi di leen digal wala di leen tere wala ngeen naan leen jàppal kii wala bàyyil kii, déedéet, waxuñu leen loolu. Waaye jël leen seeni responsabilité. Ni ngeen koy jëlee mooy résultat bu am ci justice bi, ni ngeen xam ne ci seen kaw lay gàllu, ndax ñun faluñu ñoon, yéen lañ fal. Bu justice bi doxee yéen la ñuy waxal, bu justice bi doxul yéen la ñuy waxal. Soo leen tegee ay nit ci bopp justice ngeen gis ne doxul, da ngeen leen fay jëlee ngeen teg fa keneen koo xam ne jàpp ngeen ne boo leen ko fa tegee dina doxal. Responsabilité bi nga xam ne da ngeen koo amee ci seeni résultat ñoom da ngeen koo war a xam, ngeen jël seeni responsabilité. Man nag gëm naa ne yow boo nekkoon président, yow président Ousmane Sonko, affaire yi du demee nii. Loolu lu ma gëm la, comme ni nga ko waxee. Xam nga waxal nga ko sa bopp, nee nga boo nekkoon président affaire yi du demee nii, te muy dëgg bu wér. Man noonu laa ko gëmee. Mais nag président bi fi nekk mooy kilifa wu premier ministre actuellement nii. Kon am na yenn décision yoo xam même bu ko premier ministre bëggoon a jël, président moo si ànd, mo décision bi jàll, bu si àndul du jàll. Te yaakaar naa ne ñoom ñaar dépassé nañ fi ñu xëccoo. Même bu dee liy am nii neexul Ousmane Sonko sax, mais mënut a taxaw di xëccoo ak président Bassirou Diomaye Faye. Mais nag lii nii du lu war a am la, noonu la war a demee. Mais nañ fi Yàlla bàyyee, incha Allahu rabbi. En tout cas li ma waxoon ci sama dernière vidéo bi rek, man li ma gëm mooy man li ma bëgg ci Sénégal, man li ma bëgg ci Sénégal quoi, man Ousmane Sonko moom laa si wóolu quoi. Man en tout cas loolu nag bëgguma si xool du débat, parce que am na débat boo xam boo si duggee président Ousmane Sonko mooy génn dal sa kaw yow mi wax. Léegi nag moo tax man bëgguma sori ci yooyu. Mais yéen ñii nii di may wax xool ma leen di xool, am na loo xam ne ngeen ko comprendre, xam ngeen fi may waxee. Mais dama ne ñoom ñi fi nekk muy Sonko ak Diomaye nañ jël seeni responsabilité, nañu bàyyi naan dañuy libérer affaire yi de 100 % ba nga xam ne yéen ci seen jëm boobu doo leen mën a contrôler li xew ci justice bi. Ndax tamit nag foofu rek laa ànd ak moom de, nee naa leen lenn dinaa ko jël ci ay waxam ma ànd ceeg moom, mooy justice bi nga xam ne dañ koo bàyyi ba amatuñ ci contrôle, ba ñoom ñi nga xam ne ñoo waroon nekk solution bi ñooy taxaw di dénoncer. Parce que premier ministre gis naa ko ci vidéo live am bii mu mujjee def muy dénoncer, te vraiment dépassé nañ ci état bu dénoncer. Ñoom instant bi ay solution lañ war a indi. Mooy lan? Da ngeen doon wax justice bi ni muy doxee, ni muy doxee, ni muy doxee baaxul, ba ñu yëkkati lenge yëpp jox leen, jël leen seen ay responsabilité ngeen jubbanti raa yi. Mais boo leen bëggee continuer di dénoncer ba léegi, kan moo war a doon solution bi? Yéen yéenay solution bi. Ñun yéen lañ jox suñu carte pour ngeen régler solution jafe-jafe yi am ci justice bi, haute cour de justice ak conseil constitutionnel ak xawma fan ak fan ak fan, maanaam pàcc yi nga xam, maanaam bànqaas yi nga xam ne ñoo yor justice bu dëgër laay bi, fi nga xam ne fa la bopp yi ba fa la décision yi mag yi di jógee, ay nit a leen fa teg. Lu tee ngeen jëlee fa ñooñu teg fa ñeneen? Bu dee ci ay voies yu mu war a jaar, ci lii la war a jaar wala lii la war a jaar, fa mu war a jaar jaarale leen ko fa, ngeen jëlee fa ñooñu teg fa ñeneen. Mais boo leen leen fa bàyyee ñuy def la nga xam ne bokkul ak li ngeen diggee woon ak sénégalais yi ba pare ngeen continuer di dénoncer. Boo leen dénoncer ñun mënuñu si dara. Boo leen nee justice bi ni muy doxee, ñun ñoo ko war a wax, ñun ñoo war a wax justice bi ni muy doxee baaxul wala ànduñu si. Mais yéen moom yéen a war a yor solution bi, yéen a war a jubbanti raay. Boo leen demee ba taxaw nag bëgg a dénoncer waat affaire yi, ñun duñu comprendre parce que ñun mënuñu si dara. Voilà, léegi nag loolu nag seeni noon ñoo siy profité rek, comme ku mel ne saay-saay bi. Waaw, moom waaw, seeni noon ñooy profité ci yenn faiblesse yi nga xam ne mu ngi am. Justice bi doxul, ñëpp xam nañ ko. Jël leen seeni responsabilité ngeen jëlee fi ñii teg fi ñeneen. Am na ay nit yoo xam ne leer na ne boo leen fa tegoon ñu doxal yoon, mais teg fi ñoo xam te ne ni ma la sum waay. Ah, nañ waxante dëgg. Am na loo xam ne heure bi dañ ko waroon dépassé. Saa yi da nga fay teg nit koo xam ne day xam li xew avant, xam li nekk di xew nii, xam li nga xam ne moom mooy xoyom xoyom yi. Voilà, man sax boo leen ma tegoon justice ma réglé ko. Yàlla baax na quoi. En tout cas daal yéen a war a régler daal, yéen a yor solution yi. Bu leen ñëwati fii ngir Yàlla.
Di dénoncer. Yéen a war a régler. Boo leen réglé wul nag, bu leen dénoncer, ndax lii seeni noon ñoo siy profité kese. Wasalaam.
Ay diw fenkat laak li Pastef ci gars yi defoon ci bopp nit ñi. Ay bul déglu ma Mbaye Ñaaw ak bul déglu ma Madiambal Diagne ak bu leen déglu ñooñu ñëpp, ay xel lañ te ay wax waxi nit la ñuy wax. Ku ci am xel da ngay déglu. Bah Diakhaté dafa publier ay rapport PV yi police yi nga xam ni convocation la woon.
Mais yow Karim, sa yaay lan la jur? Yow Karim, sa yaay lan la jur? Un clochard, ab xaj la jur bu mel ni yow maanaam.
Moom ñun ñoo ne ko doo dem, te lu tax ñu ne ko doo dem? Dañu yaakaar day sauver Sénégal. Te ba ñu ko doo dem it demul. Dafa toog doon traîner ba mu demee bi mu jot dem bi mu jot a dem ba mu demee la mu fa wax dafa weddi ni wax moom ji ñun Mame Mbaye Niang sàcc. Ñàkk am preuve ak rapport. Ba mu waxoon ne yor na ko, ñàkk ko am moo tax ñu condamné ko, tëj ko, amul preuve.
Bu mënee jël sa temps nga jël sa temps, ànd ak Ousmane Sonko gunge ko. Bu ñu mënee fanaan buntu ko Ousmane Sonko, ñu fanaan fa. Bu ñu xëyee ànd ak moom, doxal moom ndànk. Lu nit ñi tu gën a bëri, man xeeb naa ko. Man ànd ak moom ba buntu tribunal, taxaw jàkkaarloo ñoom, parce que ñoom ñoo utiliser ñun li ñu leen jox ñun bokku nekk dóorukaay pour yàq, pour toog agrippé wu ci pouvoir bi. Ku ne xam nga lii du procès, ndax Mame Mbaye Niang sàcc la. Ñun waxuñu ko, ñoom ñoo ko wax. Cour des comptes sàcc la. Sàcc nag duñ ko bàyyi mu ñëw.
Ah, loolu premier ministre am waxoon dafa mel ne junjoon na lu ni mel.
Dafa jeex loolu. Ñun yëg nañ problème ak moom ak Amadou Ba. C'est-à-dire loolu waxatu ko, loolu dootu débat bi. Xam nga débat mooy lan? Mooy fan lañ toll ak ñoom ci ñàkk vergogne bi ñu ñàkk vergogne ak ñun fulla bi ñu war a am.
Je lan la. On pose, man damay poser question de.
Ay ñun kese ñu posé.
Kan mooy kii, kan mooy gérer instant yi, kan moo mën a def rapport? Moom premier ministre la. Kan mooy kilifa ki mën a def rapport?
Ah, kii.
Ñun xamuñu de.
Kenn xamu ko.
Dañuy laaj.
Régi, xoolal li ma bind.
Est-ce que rapport bi dëgg la wala du dëgg? Lan moo tax rapport bi amu ko woon bu yàgg? Lu tax yóbbu ko woon police bi ñu ko convoqué ak Mame Mbaye Niang? Lan moo tax muy xool ba ñu condamné ko?
Moo ñu jaaxal.
Je pose des questions de. Tey moom mën nañu génne rapport, dafa taxoon ni amul rapport. Après mu taxaw ne ci internet bi la ko déggee.
Waaw, xëy suba gi exhibé ñu ay rapport.
Mais nañu dimbali ngir Yàlla woo solaay mu leeral ñu loolu. Li yëpp ay point la yoo xam dañ koy seetloo Sénégalais pour ñu xam ko. Xam nga tax ñuy dugg si détails yi? Pour peuple sénégalais bi conscient xam ne Ousmane Sonko, c'est de la mauvaise graine.
Ça c'est la
Te mauvaise graine, ku ne xam nga li ñu ko war a def. Dama koy wax mu leer. Donc man moom woo na moom Mame Mbaye Niang xam na li may wax moom, te moom xam na li mu def moom. Léegi yàpp bu yabaate bu toll ni am sañ-sañu taxaw naan day porter plainte wala muy dem, c'est-à-dire foofu laay waxee quoi, foofu laay waxee. Léegi nag grand bi woo na ma téléphone ne ma: "Karim, dama lay jox numéro Mame Mbaye Niang nga woo ko, ndax moom dama ko waxoon dama koy jox sa téléphone mu woo la, mais moom nee na yow nga woo ko moo koy gënal quoi." Mu ne yokk ko fit rek, Karim dafa bëgg gis président Sonko, il est prêt quoi pour moom xam nga dellu si ñu fekk si ñu. Grand Cheikh Tidiane Cissé bi nekk coordonnateur Pastef Kër Massar, nga xam ni moom li mu wax ñëpp gis nañ ko. Grand bi li mu wax dafa leer, nee na Mame Mbaye Niang taal na tak, jël na taxi dem ba këram, dem ba foofu ci moom di ko dafa bëgg mu yóbbu ko ci président Sonko. Ñun ñëpp xam nañ ni Mame Mbaye Niang période élection yi, période xeex bi du moins bi xeex bi tare fu nekk mi ngi fa, lu nekk mi ngi ko doon def pour jéem a gis président Sonko, lu nekk mi ngi ko doon def pour gis président Sonko. Loolu du loolu biti la fanaan, ñëpp yëg nañ ko. Loolu Macky Sall rek moo ko yëgul, wam waa APR am na ñu ko yëg. Foofu rek laa bëgg rek Sénégalais yi conscience yi quoi, ñu xam. Duñ ko bàyyi ak Sénégal. Te duñ ko bàyyi ak képp ku ànd ak moom ci lu dul dëgg. Nga ne da ngay ànd ak moom, forcé ñu ko. On est prêt à tout pour jàkkaarloog moom. Bu ñu indee jàmm, ñu doon moom jàmm ba mu jeex. Lépp lu ñu yoon may dinañ ko use. Manifestation pacifique ak jaar ko teg ko si yoon nag, parce que dañoo bëgg nag vraiment nag. Foogoon nañu ñoom bu ñu faloo nag institution yi dañ koy dollaat fa mu nekkoon. Ndax dañoo jàppoon ni nag wax dëgg Yàlla politique moo taxoon ñu bëggoon ko éliminer. On a compris que ni lii du politique, lii leneen la. Lii Ousmane mooy xuloog Sonko, Sonko mooy xuloog Ousmane. Te ñu loolu Macky Sall rek moo ko yëgul, wam waa APR am na ñu ko yëg. Loolu Macky Sall rek moo ko yëgul, te li ko Macky Sall yëg moo ko jaaxal. C'est-à-dire léegi nag il faut pas muy profiter si li nga xamante ne ni peut-être sëriñ si def nañ ko ay négociation, xam nga xam ne ñi ngi def ay médiation, ñi bàyyi Sonko génne daal ne daal nañ gunge Macky Sall mu dellu ginnaaw, mu xam ne léegi affaire yi Macky Sall génnee benn somme 450 milliards pour les jeunes et tout. Bon, comme moom gis na bëgg na laal ci xaalis bi mu wala bëgg na dellu soit politiquement, dafa il était mort politiquement, alors muy profiter si loolu quoi, muy profiter si loolu pour taxaw ni attaqué waat Sonko. Parce que maanaam instant la meilleure façon de s'approcher de Macky Sall fi mu toll nii mooy nga saaga Sonko, mooy nga attaqué Sonko, mooy nga ànd ak Adji Sarr. Instant yi nii moo tax man loolu tax ma doon kaas naan c'est pas man moo doon kaas naan yenn politique waruñu sax jege, parce que Sonko warul may gars yi yenn affaire yi quoi, taxaw di photo ak moom, après dem wan ko waa APR, taxaw di kii jëm wan Sonko la àndal. Ñi affiché wu ci Sonko di ko utiliser pour dem jege Macky Sall dañoo bari, di utiliser Sonko pour jege Macky Sall. Loolu nag dafa léegi nag la li am solo rek, c'est très simple. Man li ma bëgg wax mu leer mooy le message est très clair. Lii nag citation la à comparaître devant le juge le 20 mai incha Allahu rabbi. May wax les frères sénégalais ne leen ñun daw ñu yotaa ci li ñu wax, waaw.
Daw ñu yotaa Sénégal bu dee am ñaari Sénégal na leer. Bu fekkee ne man sama grand bi woo na ma téléphone ne ma naa woo Mame Mbaye Niang pour wax ko, ma ne ko bu ma sax jox numéro pour wax ko, pour mu woo ko mu ñëw ñu ànd dem kër Sonko. Ma ne ko du man maa ko yóbbu, na demal boppam, buy jébbalu na demal boppam. Bu dee Mame Mbaye Niang am na sañ-sañu taxaw ci télé bi ne Sonko aj ne moom Adji Sarr moo ko wax, te li ko Adji Sarr wax gëm na ko. Man sama grand bi moom moo wax ma ci li ma grand bi wax gëm naa ko. Waaw, mu am sañ-sañu taxaw di ko wax moom. Maanaam léegi nag dafa am lu ay affaires yu sew sew yu ci am, mooy moom Mame Mbaye Niang xam na ni Pastef au fait dañu nekk parti boo xamante ne nii, non, Pastef dañu nekk parti boo xamante ni ndeysaan ñoom au fait ñoom ils sont pas des politiciens quoi, du ñu ay bandits. Politique jarul leen dara. Mooy comme li ma Mbayang Dramé di wax rek naa man Karim, man du ma partager audio jàmm. Mbayang Dramé Pastef la nekk moom, moo ñi nga xamante ci depuis xeexu Imam Ndaw bi ma koy big up de passage. Loolu moo dal grand Alassane, c'est-à-dire dafa am ñu bari ñoo xamante ñoom au fait dafa am yoo xam mënuñu ko quoi, mënuñu politique jarul leen yenn, il faut mu dem ba yegg fenn fi quoi, fu mu dem ba yegg fenn fi. Sénégal jàpp naa ni yéen waa APR ñi ngeen seen adversaire yi ngeen jàkkaar lool am nañ seen ligne de tir leen tir, ils sont pas armés, soxoruñu te politique jarul leen li mu leen jaral yéen. Bon, c'est normal parce que na ngeen sàcc àllu réew mi, war Sénégalais yi, tas seen yaakaar, di comploter seen kaw, di foowee Sénégalais yi. Moo tax ngeen di jiiñ ay 29 milliards lu ne ngeen détourné ko ci dëkk bi, ñëpp gis ko. Donc loolu moo tax xëy na ngeen kor ci seen bakkan quoi di def yenn yi. Loolu moo tax aussi bu demee ba cóol ba xaw a doy waar nga mën a am sañ-sañu wor daw làqatu ut foo làqu. Mais man je répète mes propos, ma wax ko ba mu leer. Sama grand bi daf ma woo ma Karim, grand Mame Mbaye Niang laa doon wax léegi, Karim dama bëggoon nga woo ko, dama lay jox numéro nga woo ko comme ça moom pare na day dem ci Sonko quoi. Ma ne ko du man maa koy bu ma jox numéro am te du man maa koy yóbbu ci Sonko, na jël téléphone am mu taal otom, na jël téléphone am woo Sonko la mu taal otom dem lijjanti dem gisi Sonko boppam. Du man maay dox loolu ndax man gëmuma ni Pastef dafa war a ànd ak benn homme politique yoo xamante ni c'était là depuis le système, gëmuma ko man. Kon du man maay dox loolu. Waaw, man nag.
Yéen weddi leen seen bopp. Léegi nag jeex na. Rapport bi mu génne su ko yoroon kon kenn du ko condamné ba koy laaj.
Ak leer.
Kon waxatu ko, kon réglé nañ ko bu yàgg. Yorul rapport bi. Tey la ko mën a lijjanti génne ko en tant que premier ministre. Xaw ma nag fu mu ko jëlee.
Ñu naan suñu xel tey na.
Waaw, xamuñu fu mu ko xam ndax rab baax na am baaxul, dañuy laaj, xamuñu si dara.
Waaye nag xam nga lu leer ba leer mooy. Moom nee na moom génnal na rapport am nee na démb. Waaye dañuy xaar ba su Mame Mbaye moom xam moo génne yëf yi.
Gis nga ñun, xam nga mooy problème Sénégal ah, ñun Sénégalais yi ñun dañuy nax quoi, dañuy nax grave quoi, dañuy nax quoi ci ay détails. Mame Mbaye Niang dafa yàgg mën nañu diversion ci yow nga war ñu jox sunu 29 milliards, war a dem justice leeral 29 milliards yi ñu la jiiñ nga sàcc ko. Xam ngeen ñaata mooy? Xool leen 29 milliards ak 15 millions, 29 milliards yu ñu sàcc, 15 millions yu ñu financé. Est-ce que xool ngeen différence bi? Est-ce que xool ngeen différence bi? Yow yaa ngi, yow xoola, yow yaa ngi sida ba nekk ci phase finale sida bi, ah ba pare nit sibiru soj, nit soj nga koy ŋaa ñi naan xoolee ko dafa soj soj soj, waxuma sax soj waaye di waaj a soj sax cor, mais c'est grave quoi. Yow 29 milliards nga sàcc, 29 milliards liñ la jiiñ ne moom nga sàcc, nga war ko leeral justice. Xam ngeen luy 29 milliards? Mooy 1000 millions 29 fois, 1000 millions 29 fois moom nga. Non, man damaa waaru sax. 1000 millions 29 fois, ñu jël benn 100 millions rek ñu dindi ci 15 millions. Xool leen bu baax a baax li ñuy wax quoi. Ñu jël benn 100 millions rek, parce que benn 100 millions, benn 1 milliard, bu ñu ci dindee 100 millions dafa mel ni 1000 francs nga dindi ci 100 francs. Yow léegi 100 millions yi ah 10 fois 29 fois yow nga nit sénégalais bu conscient yor entreprise am di liggéey di góorgóorlu, ñëw teg ay papiers ñu financé ko ci loo xam ne pour loolu la ñu financé ko, nga ne noonu dañ ko financé quoi, kon moom warul wax ci sàcc bi ma sàcc man samay 29 milliards. Mais Mame Mbaye Niang di osé di wax yenn wax di dépassé ñu wax ma naan day porter plainte. Donc c'est ça. Donc pour waxoon ni ko mënuñu intimider, mënuñu wàññi, yëngaluñu centimètre. Dinañ jàkkaarloo juge bi wax ko li nga xam moo am, li nga xam ne moom lañ wax aussi, répété même wax yi, et que lu ci Yàlla na mu am quoi. Amul ci benn baat bu ñu ciy dellu ginnaaw. Te man maa ko wax, man Mame Mbaye Niang était prêt pour jaay boppam, pour dellu, pour dem fekk ji Pastef, pare woon na moom. Waaw, te grand bi moo wax, man xam naa ko, xam naa ibaadu la, xam naa ko, xam naa grand bi day dund sunna, nit ku ragal Yàlla la. Te grand boobu bu ragal woon Yàlla instant yi nii kon topp dépassé nañ fii. Pastef bu ñu ragal woon Yàlla am na ñu wax kon dépassé comme Mame Mbaye Niang dootul taxawat ci benn télé di wax, dootul taxawee ci benn télé di wax, ndax ñoom yor nañu ay audio yoo xamante ne nii tey buñ ko tegoon ci tas ko, Mame Mbaye Niang il est foutu. Lu garaaw laa lay wax nii, ay audio Mame Mbaye Niang yoo xam ne tey bu ko grand bi xoolal dama ñoom buñ da ngay wax ñu lay wax ay waxu diine ay waxu, mais dama yaakaar ni accord maanaam nit soo di nga soo waxee ak moom benn loo xam dafa leen boole ngeen déggalante ko, moom su ko respecté wu la yow waratoo ko respecté quoi. Loolu war nañ ci laajat diine yi, nitu diine yi lan lañ ci wax, ñu waxtaan ci yenn grand yi ñu comprendre quoi, parce que c'est pas normal ngeen yor ay audio Mame Mbaye Niang ba noppi muy wax ay wax yoo xamante ni mi ngi attaqué waa APR, di attaqué Antoine Diome, di attaqué jabaru Antoine Diome. C'est ne lii ay complot la yoo xam ñoom ñoo ko defoon, mu wax ko ba noppi ngeen téye ko bàyyi ko mu nekk ci télé yi di wër di yàq deru seen leader yéen.
Loolu war nañ ko xoolaat tamit quoi, lu ñu war a xoolaat la tamit. Waaw, ngeen baal ma nag ci yenn propos yi, bugguma attaquer kenn, bugguma wax dara lu ay, mais dama bëggoon wax rek ne ngeen xam ne lii nii si moom nag moo xam quoi, moo xam du ko li tax du ko def. Man du ma forcer kenn à quoi que ce soit, mais man day wax dëgg Yàlla, su ma nekkoon Pastef, ah man su ma nekkoon Pastef man, ah nekk loo xam ne lu ma nekk ci xeex bi nii dafa laaj des fois bandi nga jaay ko affaire bandi pour muy clair. Waaw, parce que man mënuma accepter Mame Mbaye Niang yàq der yi muy def nii quoi, def propagande di wër di def média télé yi, di taxaw di expliquer yoo xamante ni moom xam ne ni dara du si dëgg. Ngeen yor ay audio di ko ci dimbali, yéen a ko bàyyi daal pour xamal Sénégalais yi daal ne waa Pastef ñoo bàyyi Mame Mbaye Niang quoi, muy wër di taxawaalu ci média yi di wax loo xam ni ñoom mënoon nañ ko freiner. Ils ont tous les moyens, am nañ lépp loo xam bu ñu ko génne woon mu noppi waaw.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi Sëñ Baara yoo xam ne dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye géej naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu ba faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankat Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.